Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar. Abdoulaye, Abdoulaye Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu
Tey moom daf ma dara.
Nga nekk Ca mairie Dakar.
Wax samay soxla.
Sa ataay fu mu toll ngeen?
Waaw, ataay waaw, suba naa léegi ma xëy nii.
Gaaw ko.
Ama il est temps. Eh boy, fi leen teg caay co tey comme jaayu ma café, mun naa profité fii taxaw fii def ay ambiance plan dans seen tey café amul.
Léegi mu xëy, léegi mu xëy.
Ah, na gaaw waay, ah gaaw waay.
Gaa yaa ngoog de, ñoo xam ni 24 heures sur 24 dañ koy teg teg rek, mu tegee ko teg rek, bis bu leen ak brada dalee sama kaas, jox leen ma kaas.
Bisimilah grand, bisimilah.
Mooy yéen toog rek kaas ataaya chaque jour, midi, ngoon, kii yéen ay LBK ngeen laa ko joxe.
Waaye grand, xam nga rek projet yaa ngi fi de, mais xam nga rek mooy loolu.
Ah.
Waaw.
Am ngeen ay projet?
Waaw, am na ay projet yu taxaw sax.
Ah, kon koy xel dal na.
Waaw.
Ndax Diouf Sarr, Diouf Sarr mën na ci dara de.
Ah.
Laa ilaha illallah, Ndakaaru Njaay bu bees ak yaatal ak Diouf Sarr lépp a yaatu ci ay financement yu doy waar sax. Instant bii nii yéen ñii li ngeen toog yow ci li nga nekk nii, ataaya ji nii mën na laa financer ay matériel, mën naa financer képp koo xam ne da ngay yëngu ci wàllu kurtu kurtu, jàppal bàyyi ci lépp loo xam ne da lay financer nga liggéey bu gagné, incha Allah te da koy def sax. Yow li nga toog nii mën na laa financer nga yor sa entreprise di livrer ay ataaya ci ay restaurant, ko añ ba pare naan mu sedd mu wàcc. Ah, mën na nekk wala mënut a ne?
Man nekk, man nekk.
Kon nag gars yi pere leen.
Mais dégg naa sax ñetti gaaru terre bi, maire bi daf ci war a jël ay centaines de jeunes ah.
Ok, loolu war nañ cee jël at xale yi ba taxawaalu jeex na fii ci réew mi. Loolu mooy économie urbaine. Loolu tey boo yii di taxawaaloo ko tamba mbaloo lépp jeex na, buy falu ngeen di xëy.
Sa waay nan xaar la 23 ak Dakar bu bees bi.
Ñu jeex tàkk, ñu ngi nii fu mu toll nii. Laal ma kaas ma dem, laal ma kaas, baal ma xool la, baal ma testé la, xool ndax di nga dinañ la mën a investir am déet.
Xoolal rek, xoolal rek. Nu mel, nu mel?
Warga bi lañuy changé rek, di nga doxal tuuti ku la jàppale ba xool. Ta bon xëy na ataaya faa nga tuur trois couches pour mën a réfléchir ah.
Nu mel?
Yow këriñ ngay ataaya de ah.
Waaw.
Faa ñu dala gaz ah.
Abdoulaye, yow la
Xaaju.
Parce que boyel bi day miti.
Nga nekk Ca mairie Dakar.
Boyel bi mooy miti quoi. Góorgóorlu leen ah, à tout à l'heure.